Ngande te
Yaay bu ma la doore.
Bismillah, tey fele saabi, bismillah.
Maanaam jàng la. Say loxo mun na ngande te xoolal boo dóoree day mel ne xoolal effort nga dóor nit.
To tee Fresa bi boo koy naan.
Waaw, xoolal mën xeex la.
Day wàcce sa graisse.
Xam ni ngay sànnee say jam.
Tey fele saabi de moom daa mel ni.
Wàcce sa biir. Ataay bi neex na.
Ah non, si.
Kii noonu lay def yow.
Non, bii tey fele saa la nag.
Non.
Kii formation la fi génne.
Xeex da nga koy jàng.
Bu waaw.
Formation la wala génne.
Damaa dem Abidjan, dem jàngi fa xeex.
Dëgg la.
Xoolal David Pokola jàngal ma fa xeex. Xoolal foofu dañ naa fa lu ne.
Nga daj fa coono yu metti.
Saa boobu noonu Tapha Tine di préparé Balla Gaye 2.
Waaw.
Moom mu ngi fële, man maa ngi fële.
Wuli.
Loolu dëgg la.
Wuli bii saa yu ma ko naanee sama boisson góor gi laa siy teg.
5 jours xaw ma 26.
Baye As Ndaw borom ndikkumaan.
Ah.
Ñàkk koo xam wóoru.
David Pokola chaque jour.
Saalum Saalum bi dégg naa ko muy waaj a tëj fee Grand Théâtre.
Cheikh am la woon.
Ay waay.
Dégloonte leen waaye dégloon.
Jàng fa xam-xam. Moo tax man boo taxee di ma défier, dama naan yaa ngi défier loo xamul. Man ku ma défier ci xeex ci géew, non, dama naan non, kii xamul lu mu def. Moo tax man ay boy kay yii nii, boy yii nii nga xam.
Waaw, xaaral, mënoo wax ak ñaar kay. Pare pare nga, wuyul wuyul kii Songatin.
Du ma taxaw ak ñoom ci géew. Dama leen a mën.
Waaw, Waaw, wuy Songatin, Songatin acca.
ñaar ñii nii toog.
Léegi damay naan.
Ataaya te fele sa.
Silence.
Dafa fuy
May ma ma naan ataaya.
Kii bu déggee olof ñu am problème.
Dag naa koy may ma ma naan ataaya.
C'est pas grave. Bëgg naa naan
Maanaam man
carrément.
Ataay bi nu mu tudd? Tee Fresa la tudd.
Musuma gis mbër bu yéegee succès.
Ni bu ni.
Moom dafa yëg succès quoi.
Maanaam mu ngi mel ni mu ngi fayeeku 20 millions. Te yow
Dinaa yàq succès bi. Dinaa yàq succès bi.
Yow amagoo kese 2 millions di fuy.
Wala nee na day fay baas bës bi.
Fuy ñu ngi fuy.
Ay.
Booy rek.
Ah non, ataaya bi, ataaya bi.
Yee.
Bés de neexul dara. Bés de neexul mais ataaya neexul na.
Ataaya bi neex na. Macha Allah.
Wala maa xam ne kii day mbubboo sunu sëñ bi.
Dëgg mbubboo rek.
Mais kii taalibe sëñ bi la, nee na sëñ Modou Kara tamit.
Xam na ne sëñ Touba.
Ana ko boyka kii kañ bàyyi leen ko nii rek, bu leen kenn souligné.
Xamul dara.
Du taalibe, du Baay Faal.
Ndeysaan, xoolal lii dafa rafet de, wax dëgg Yàlla. Man de Waaw, ñun de amuñu, man de am ma ko dul.
Bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, maa leen di nuyu bu
Macha Allah, maa ngi ñëwaat ci loolu. Lambalo, nan nga gisee Reug Reug ak Boy Niang pour le 7 juin? Nan nga gisee combat boobu? Après bu ñu jógee ci loolu nag, ci la ñuy tàggatoo, heure bi mi ngi ñuy waaj a jot.
Yaa ngi doon Ma ne ko yaa ngi doon jàng nag, mais fi ne nii yaa ngi noddu.
Noo gisee combat boobu? Waaw.
Ma ne ko fi ne nii da nga doon jàng, mais yaa ngi noddu.
Le 7 juin foofu la ñuy tëjee.
Fallou Ndiaye nag, saa yu jàngam àggee noddu na la leer ne day ñibbi.
Walaay dëgg la.
Waaw, laal nga Franc Reug Reug.
Waaw.
Loolu mbër wax leen rek ba xam loolu temps la wala du temps.
Reug Reug Boy Niang.
Ah mbër, loolu gaa yoo ko soxla, du xaalis bi. Parce que croisement buñ tase la.
Dëgg la.
Parce que lamb daa àgg foo xamante ni fi ñuy tase ñun ñëpp a koy soxla. Xoolal Franc mi, ku koy daan ñun ñëpp a ko soxla, mais ku koy mën, est-ce que mën ngeen koo daan? Mais xoolal Reug Reug Boy Niang, seen combat bi togg këppaat, togg këppaat ba ku ne tase.
Dëgg la de.
Loolu neex na wala neexul? Si guddi yi ñu toll nga xamante ni làmb jee ay dóorante ya fa ne, saison bi li fa daanu si mbër yëpp a neex. Waaw, ah ku fay bërewaat lu mel noonu day jafe de.
Dinañ ci ñëw,
Mais nag li am solo mooy Yàlla na famille Boy Niang comprend journée bi fi mu toll.
Le 7 juin.
Ñu bëree Boy Niang mu wàcc ko mu dem liggéey leneen, Reug Reug mu wàcc ko mu dem liggéey leneen. Ñun ñii ñëpp buñ sañoon ñoom ñëpp ñu bëree ko ci jàmm, ñoom tamit buñ sañoon bëree ko ci jàmm. Mais bu fekkee ne man bëgguma, bëgg naa conseiller Reug Reug, dama koy conseiller loo xamante ni même bu ma ko ñàkkloo, ma jox ko loo xamante ni moo tane. Mais sénégalais da lay ñàkkloo loo xamante ni du la jox dara.
Waaw, dara.
Te nit ñi moytu loolu. Te yow fa ñoon defaree mbër mi fekke woo ko sax. Ah, te mbër mi saala ma ngi nii, li fiy dee yëpp moo koy rey. Te mbër dafa métti de, billaahi, bala ngaa xam ne mbër daa métti, jotoo avance ngay entraîner, doo am loo reeree, koy woo sax da ngay insisté naan laa koy woowee. Kon mbër yi nañ leen bàyyi ñu bëre.
Ok.
Jour boobu buñ ko ratee dootuñu fi bëre waat de. Te xoolal, CNG moo si war a teg lu leer nañ.
Fédération bi.
Mooy état warul wax kenn di si teg baat. Waaye xaaral ñu xool ñu nit lu ñu état, lu ñu yoon may. Yow yoon moo la wax lu lay yoon di mayaat. Waaw, lu lay mayaat. Yooyu ay waxi sénégalais la, mais du waxi nit ku mën a dégg. Bu dee am nga kilifa dëgg, sa kilifa dina wax nga naan ko xaaral ma xalaat. Loolu dong la de. Waaw, kon nañ def yëf kilifa, ñu joxe bis bi. Boo ñaam yi ñu naan na ñëw, na ñëw, mën naa ñëw daan ko toj fii nga naan ma fi lan. Léegi balaa Balla Gaye am Franc, mu am Franc. Lu koy wane mais da koo teel a daan.
Eumeu Sène bëre sa.
Man nag Modou.
Franc bëre.
Waaw, ba pare nga ñëw.
Balla Gaye bëre. Ñoom ñëpp buñ bëree du neex. Booy yi duñ gën a mën a am seen yoon fuñ jëm. Tey li gën a neex day indi sponsor.
Dëgg la loolu.
Tey Franc Reug Reug bu taxawee, Franc Balla Gaye bu taxawee, noo def beneen sponsor bu bees ñëw. Xbet bi ban combat la ñëwee? Combat bu mag. Reug Reug. Waxal Reug Reug bu Sa Thiès. Xbet ba kee jot si. Alburaax. Tey boo tëggul combat bu mag du la woo, ndax ñoom ay tubaab lañ, fii lañ xam ak bis bu ngande. Kon nañ bàyyi bis yi ngande yëpp booy bëre ko, parce que Boy Niang mën na gagné si bis boobu sponsor bu koy solal ba année bi del si waat. Reug Reug mën na gagné si bis boobu ku koy solal ba année bi del si waat. Te bis biy ñëw xamoo lu mu àndal, boo koy yàq na nga xam la fay ne. Xaayaan ku dégg séeréer mu daan.
Macha Allah, wuli nan nga gisee combat boobu Reug Reug ak Boy Niang après bu Siteu ñëw?
Di combat boo xam ne Modou, bu ñu waxantee dëgg, il faut que nu yërëm Makan. Xam nga Makan.
Tolérance ak grandeur de faaw mu am.
Xam nga Makan, man dama ko yërëm parce que pas yërëm ma ko pas, mais dafa sedd, mais nag ku am fayda la. Parce que Parce que Gaston juru ko ragal.
Makan silence la. Waaw, silence la de.
Gaston.
Waaw, am na pistolet yoo xamante ni yow dalay rey te doo ko yëg, poq lay def.
Merci.
Moom la.
C'est que nag yaru France bi ak intellectuel bi moo nax gars yi. Mais dama la xam ne Modou Anta.
Waaw.
Combat boobu muy Boy Niang muy Reug Reug, kenn warul naan 3 mois yi, mais imaginez 3 mois yi même bu tombeek altine foo koy tëggee.
Waaw, moo ma jaaxal de. Ah, da ngaa bëgg promoteur bi perte.
To distance bi même su 10 jours.
Waaw.
7 jours de décalage.
Bu mu ci dolli kenn dërëm. Na wax dëgg rek, man moom ñoom.
Déet waay, mais buñ toppee droit ñoom tamit, bu ne yoon lañ topp nag waa kër Boy Niang.
Non, mais yoon loolu aussi fédération bi làmb dañ ci war a xoolaat ñu ne 3 mois yi bu tombeek une jour favorable, dañu koy yóbbu suur bu mu mën a nekkee dimanche.
Waaw.
Mais mbër yi du loolu foofu la ñu bëgg a jaar pourcentage, mais ay 7 jours moom vraiment.
Du dara.
Boy Niang ak Reug Reug mooy combat bi nga xam ne ñoom ñaar ren bu ñu ko bëree. Est-ce que xam ne ñoom ñaar nag kaay nag combat bi dem na dimension boo xam ne fi mu toll. Ku daan Ku daan
Làmb ñooy làmb de.
Da ngay am coow lu rëy. Combat bu tax ngay amaat.
daan. Ku daan doo yëg Franc, ku daan ca Franc nga ñam ak mën loo ah.
Directement.
Romb baa nga romb Franc.
Te ñoom ñaar ku ci bëriwul sa pertement bu mag a mag la.
Ku si jóge si combat boobu koy bëreel ku safe noonu.
Te nag Reug Reug ñu ne day bëre le 29 Avril.
avril.
Man de li may koy ñaanal mooy ndam. Bañ faab gaañu. Bañ fa am benn problème.
Amin, amin.
Mu ñëw bëre fii mook Boy Niang, que le meilleur gagne. Mais li may ñaan waa kër Boy Niang ñi nga xam ne dañu naan ay jël nañu avocat, bilaay jëru avocat 7 jours, bilaay moo bu daan jëru avocat.
Non, da kaa jarul sax. Man de xam naa ne Père Gaston ku ko yeewaatoon ne ko Boy Niang ak sa waa kër dem nañ ci yoon moom.
Bëree ba tey sax.
Wala bëreegunu dina xaw a doy waar. Nañ fexe ba def tolérance. Yaa ngi ñëw, am nga parole, yaa ngi ñëw.
Ah, xam nga nañu ko fexee ñu bëre ko, il faut que ñu ñuy billaahi wallaahi makka naaj gën a yërëm. Parce que il dépasse fii la.
Moo ci gën a sonn de. Côte d'Ivoire.
Ba pare yóbbu leen Côte d'Ivoire ba pare ndampaayaat Reug Reug ndampaay na ko fi.
Si, pour le 29 juin wu daaw bi.
Bëri mbër bu bëgg a am ndam am na yoo xam ne war ko lekk.
Da ngay bañ a toroxal promoteur.
Promoteur bii ku ko yërëmu ci combat bii ku nekk ngay doon. Non, dëgg la, wax dëgg moo doon 2 ans 3 ans.
Après bu Siteu ñëw.
Moo tax xanaa moo ne man Jamaïcain. Bilaay mooy sama promoteur ci fa fay dafa mënoo.
Jam.
Wax naa leen ko de.
Parce que il faut Lii bu doon jam nga ko tëgg.
Kenn du ko balañ balañ de.
Ay kon seen kër la leen fekki.
Kon ñu xam ne.
Ah.
Bilaay nañu bëri.
Jam de bu si dugaloon
Macha Allah.
Li muy pànk pànk.
weccatam.
Doyal na sikk.
Maa la wax loolu de. Mu jëlee wàcc ne day koy bëre de.
Il faut promoteur yi di wax Modou Anta, parce que da ngay kenn xamul dañoo leb banque. Kenn xamul dañoo jaay seen.
Wuli dër na nag.
Kenn xamul lu ñu def ba jox la avance. Ah, damaa dër.
Dër nga kay.
Ah, mais Yàlla ko def.
Aca demal.
Man ma dara di.
Amul dara, mais Kukk nag.
Maa tere kii moo wax. Maa tere kii moo wax.
Looloo ma tax yow combat bi da nga ci ñuul kukk.
Non de, non, li sama combat la di. Kii bu ma daanee fan laa jëm?
Bëgg nga ko de.
Bul arrière
Bu la ci jàppale moom nga daan kii moom.
Macha Allah.
Sama ak ndaw na ma jàppale.
Macha Allah, am na solo.
Man daal li may woo ñaari kaay fa fédération date bi ñu jàpp muy le 7 juin na ci Boy Niang ak Reug Reug bëre. Te man Reug Reug mi ma gis. Dacia woo na ma.
Waaw.
Am na lu ma wax bu Dacia. Reug Reug day bëre.
Day bëre.
Reug Reug kañ pare na moom.
Reug moom pare na moom.
Reug moom desewul ci camp moom.
Papa Reug Reug moom bi yoon. Yàlla tere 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 tere, même bu blessé woon sax.
Lu mën di xew day bëre, day raam bëre si.
Day bëre.
Ok, am na solo bu Siteu.
Xam nga lii.
Nan nga ko gisee Reug Reug ak Boy Niang? Combat bi yàgg na lool, coowal 7 juin, fédération bi joxe nañ 7 juin, waa kër Boy Niang nee nañ aussi tamit ñoom parewuñu pour bëree combat boobu, donte nag interview Tafa Kanji boobu avant fédération bi di joxe dogal bi la woon. Yaakaar naa ne instant yi ñu ngi ci waxtaan si interview boobu génn avant fédération bi fixé le 7 juin boobu la Lamine defoon interview bi. Après nag mu doog ko génnewaat, loolu moo xawoon a andi yenn Gars yi bëri nag xamuñu.
Looloo indi benke ñenke bi. Loolu lañ dégg.
Parce que non, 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 du après, parce que dañu waxtaanoon Reug Reug bi mu demee pour defi présence physique bi fële ci fédération.
Ki dugal loolu tamit yekkatu fitna dëgg.
ba pare Bi mu defee fédération, bi mu defee présence physique bi ci fédération ba pare, après ci la Lamine dem jële ji ki nga xam mooy Tafa Kanji, jotu koo dugal nag. Léegi bi fédération bi fixé le 7 juin.
Ci guddi gi rek.
Après ci la vidéo bi dugg nag. Vidéo bi mu duggee nag, gars yi bëri moo wëlbati lu bëree bëri. Moo tax waaw kii bañ cee lan moo ci sa xalaat yow?
Waaw, loolu li sama
Ak est-ce que tamit waa kër Reug Reug war nañoo ànd ak Gaston Production dem ci yoon, waa kër Boy Niang war nañoo ànd ak Gaston Production dem ci yoon, te seen combat yu mujj yëpp Gaston Production ñoo ko tëgg?
Waaw, loolu moom nekk na loo xam ne ni xam nga tey jii nii maanaam man ñaari mbër yi laay waxal quoi. Ñaari mbër yi, ndax combat bi avance bi yàgg na. Te bañ ko jëlee ba léegi ñoom ñaar kenn bëriwul.
2024.
Ñaata million lañ yàq?
Waaw.
Mais ñaata million lañ yàq? Seen morom yi di leen raw ci xaalis. Xam nga di leen raw ci kase. Yow nga bëgg fi toog, xam nga, mais ñoom ñaar ñoo maanaam gis nga ñoom ñaar ñoo war a nekk benn jàmbaar boo xam ne xoolal.
Tàqali ko.
Xoolal, xoolal taaj makan. Ñu toog taaj makan.
Ne ko kañ la.
Gis nga làmb ji ñu nekk ñu ay noon de not Reug Reug war na mën a taal otom, xoolal ñëw maris fii booy ñaar taal, xoolal ñu daje ak makan toog.
Waaw.
Ñu ne combat bi même pas Jàppal ñu dat ñu bëre ko.
Grandeur.
Wallaay dëgg la, wax nga dëgg de.
Maanaam nag xam nga rek.
Yaa koy dimbali.
Affaire grandeur quoi.
Liggéey. Loolu affaire de grandeur la. Xam nga nga def geste bu nice.
Waaye buur noobul nga waay.
Makan papaam bàyyi amul lu mu deful ci làmb.
Dëgg la.
Gaston, maanaam Gaston yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Xam nga mu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Kon ngalawaaye nay respecté Gaston, xam ne Gaston, xam nga ba tey Gaston mu ngi dund, maanaam bu ñu xoolee sa makan rek, war nañ xam ne kii ba tey suñu papa mooy loolu.
Macha Allah.
Couleur lañ dund. Kon ngalawaay nañ bëree combat bi, xam nga. Yàlla defal leen jàmm, ñu dem xooli ji war leneen ku ci nekk. Mais nga bëgg a jàpp benn combat boo xam ne ñaata at munoo bëre. Xam nga combat bi normalement 2 mois sax war nañ ko mën a bëre, war ñu fi nekk sax naan ay 7 juin ak yooyu.
Lu leer.
Macha Allah.
Dañ ko war a teel a bëre mu jeex.
Ok.
Waaw, xam ne makan xam nga nit ku Xam ne ndeysaan waxam sax bëriwul.
Mbaru jeunesse bi wax na de.
Macha Allah.
Waaw.
Ma ne ko mbaru jeunesse bi wax na de.
Mu ànd.
Waaw.
Muy Reug Muy Boy Niang.
Aca wuli. Ah, ban micro bi.
Kenn mënu cee bëre deux combats. Le 7 juin, le 8 avril ak le 10 mai ak le même bu ko makkan bu yóbbu woon pour man. Juillet. Ñoom ñaar Ñëpp a ci war a ànd.
ñëpp.
Parce que kenn mënu cee bëre deux combats rek. Benn combat la ñu mën a bëre. Kon le 7 juin bii ko fédération jàpp. Boy Niang mii ma gis tam mu ngi ci état bi.
Ah non, nder la def, nder la Boy Niang
moom musul bañ a nekk état moom.
Te Reug Reug.
Waaw.
Xanaa ma ne Franc day ngeen lam li mo De Franc dafa yëngal làmb ji.
Daa. Waaw, da koo jaxase nag.
Franc dafa yee Reug Reug. Yee Balla Gaye.
Waaw.
Yee Siteu.
Ñoom ñëpp ñu amaat envie.
Franc ñëpp la yee léegi.
Bippe na leen de.
Man mii rek dama si ñi tamit si laa bokk.
Si Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ayca Boyka, le temps que Bou Siteu ñëw, Boyka, lan moo ci sa gis-gis?
Tey Bou Siteu mbaru jeunesse bi.
Mooy
Ku ne ko nangul de.
Muy Boy Niang, muy kii, muy Reug Reug. Ku si nekk na ko xool sa bopp quoi.
Dëgg la.
Ñu doon compréhension. Lamb du ay Lamb du ay caaxaan.
Fass, xoolal caméra bi.
Lamb nekkul loo xamante gis nga boobu lu lamb wax sànq.
Waaw.
Barki Cheikhul Khadim, boo toogee bëre woo, kenn du la jox juróomi dërëm.
Dëgg la.
Dépense yaa ko jox sa bopp.
Ku xam bër.
Muy man, muy buur, muy keneen ak keneen, daa ñu topp sa ginnaaw, ku nekk nan la sa mbër nii ak nii ak naa. Boy Niang depuis daaw ba léegi bëriwul.
2024 kay.
Voilà, Reug Reug ba boobu ba léegi bëriwul moom tamit.
Te mi ngi mos.
Yaa ngi dégg? Ku ci nekk te boo xool perdant ci Boy Niang la féete, parce que xeex mi ngi mos. Yaa ngi dégg? Bis bi ñu leen jàppal nañ ko bëri mu jeex quoi, mu féete boor, ñu mën a libéré Makan mu xool leneen, ñoom ñu mën a am leneen. Comme li buur wax sànq, ñoom ñu mën a am leneen. Parce que seen morom ñu leen raw ci làmb de.
Waaw, dëgg la.
Ñu ngi bëri di am xaalis, ñoom ñu toog di xaar ba léegi.
Waaw, buñ fàttalikoo jour premier jour bi ñuy jot avance.
C'est ça.
Buñ ko fàttalikoo mën a bëri si.
C'est ça. Trois fois xaw ma deux fois combat bi di ko yàqu. Nañ ñëw, xam nga, le 7 juin la ñu ñëw bëri ko mu féete boor.
Tey ma
wëri leneen, man loolu laa gis. Ku nekk Quoi.
Macha Allah. Am na solo.
C'est ça.
Am na solo. Ayca lamb la, lan ngay tàggoo?
Tey mënoon naa metti si seen côté sax. Te duñ ko mën a wax ñoom.
Dëgg la.
Parce que fi làmb ji toolu la. Tey mënoon na ne metti côté ñoom Boy Niang si problème mu xaalis te duñ mën a ŋaan.
Parce que fi làmb ji toll la, loolu yëpp a ngi ci biir. Tey ñoom ñoo ñu mën a guider ne dañuy bëre, mais avant ñuy bëre nag sonn nañ de. Tey làmb mbër day neex, mbër day xoromu wax li mu bëgg a wax, mais mbër dañ ko bëggee dugal ay cadre tubaab, mbër nekkatul loolu. Mbër da ngaa war a xoolal dof doflu ba wax li nga bëgg a wax yow, parce que ñu ne waaye kii xanaa mbër la, loolu nga daan dégg de. Mais léegi xoolal mbër yi liñ nar sax duñ ko wax, te yow loolu ngay wëri, loolu nañ ko bàyyi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo làmb la.